Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala sayyidil mursalin sayyidina wa mawlana Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Bokk jullit yi, assalaamu aleykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen di nuyu te di leen balwaq te ñaan sunu borom mu boole nu njëggalam ak yërmandeem. Waaye maa ngi fàttali sama bopp ragal Yàlla te leen ko fàttali ci lépp lu nu digal ak lépp lu nu tere. Bokk yi nu bokk xam ne nun jullit ñi sonne wunu lu gën a far ci nun defar sunu jikko, rawatina jamono yi nga xamee ne dem nañu ba jikko yi jaxasoo ba xàmmeetuñu jikko yu rafet yi ak jikko yu ñaaw yi. Loolu moo tax nit, rawatina jullit, li mu war a gën a sàmm ci jëmmam mooy ak niteem. Te nekk nit taxula nite, te ku nitewul yam ak bàyyima yi wala sax mu yées leen. Ulaayika kal an'aami bal hum adall la Alxuraan wax. Ku lépp sago nag moo la gën a nite. Nit ku nite mooy koo xam ne su meree jiital xelam, ay njuumteem néew. Ku nitewul su meree xolam lay jiital, su juumee am gàcc. Nit ku nitewul mooy koo xam ne su tane ay nawleem balaa am jàmm wan leen ko, te mën naa am la mu yaakaar ne moom la tane ay nawleem ba di leen ko wan, am na ci ko denc ñaaram te kenn xam ko. Nit ku nitewul su ëppalee ay nawleem ci wàllu am-am, defe ne dafa war a wuti yeneen nawle bàyyi leen fa. Booba nag la tàmbalee gën a suufe bàyyima yi, ndax bàyyima yi gën a suur seeni moroom du tee ñu ànd ak ñoom. Moo tax suñu borom digal nu nun jullit ñi, waxtasimu bi hablillahi jamian wala tafarraqu, ne ñun ñëpp nanu bokk ngoyandoo ci buum gi, kii am ak ki ñàkk, mag ak ndaw, muy surga di njaatige, te bu ñu teqalikoo. Ñi jëfandikoo aaya bi mooy ñi nite. Moo tax gis nañu li ñu rawee ñi ko jëfandikoowul mooy ñi nitewul. Ñooñu ci sàkkuy ndimbal rek lañu sax. Waaye nit ku nite di jëfandikoom xelam du xeebi nawleem mukk. Sëriñ Tuubaa nee na képp kuy xeebi nawleem te jéggeegul siraat, nee na kooku moo dof yi ci mbedd mi de say ñooyam. Foo fekk nit ku nitewul dafay yaakaar ne am-am mooy defar àdduna, te àdduna muñ ak doylu ñoo ko taawu, ñoo ko taawu. Ku doylu kenn du xam sa ñàkk, kuy muñ kenn du xam sa yitte, ku dul aalimul xaybi wa shahaada. Bis penc ku dafa ëpp cër ba nga di ko ñee moo la gënoon a muñ ci àdduna. Nit ku nitewul mooy kuy luñuti ayibu jàmbur yi bàyyi ayibam. Bari waa na kuy luñuti ayibu jàmbur, la mu denc ci ayib moo ko yées fuuf. Foo fekk kuy luñuti say ayib, xamal ne su ameew naqar, soo ameew naqar, su la waxee ne naqari na ko itam, mbégte la denc ca suuf. Waaye bokkul ci nite ba tey di jàmbaaroo sa njàmbaarug maam. Waxuma la ñàkk nite, waaye yow ab yaafus nga boole ci. Ndax ku la wax sa njàmbaarug maam ba nga bég ci, su fekkee la mu la wax dëgg la, xamal ne xam na ci moom loo xam su la ko waxoon nga wuti yat dal ci kawam. Te yow la ñemewul a jàkkaarloo di la ko wax, waaye mi ngi koy wax faneen foo nekkul. Bàyyil xel ci loolu, ndax dafa bokk ci li tabax doomu aadama matadi. Te ku ñu wax sa matadi maam ci biir mbooloo nga mer. Moo tax soo bëggee xam sa melow maam dëgg-dëgg, bul ko laaj ñëpp, da nga koy laaj ki mu jàkkaarloo loon buntu kër ca pénc ma, te moom mosu koo laaj masala ndax dafa jàng ni moom, mosu koo ñaan ndimbal ndax day liggéey ni moom, ba noppi ragal Yàlla boole ci. Kooku lu mu la wax ci sa maam ñaare dëgg la. Moo tax nite gànjar la, ku ko borom bi jox dina la ko laaj ëllëg. Bokk na ci nite ba tey, loo gëm ne sa maam rawe na ko ay nawlem, war nga koo sasoo ba raw ci say nawle yow itam. Xam sa njàmbaaru maam nag mën naa nekk farata, waaye su fekkee ngir waaje ko dem ca pénc ma ak puukare woo ko, loolu jamono weesu na ko bu yàgg, yow yaa ko yëgul rek. Kon bokk jullit yi, ñun jullit ñi lu ñuy sàmm na ci sunu nite jiitu. Loolu dina nu may nu làmboo jikko yu rafet yi. Jullit jikkoom dafa war a rafet, ndax Abu Hurayra radiyallahu anhu ne ba ñu laajee Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam lii dugal nit aljanna lu ci ëpp, mu ne leen ñaari yëf: ragal Yàlla ak rafet jikko. Tegal leen ci leen safara nag ña fa ëpp xam leen ne la leen fa dugal mooy seen gémmiñ ak seen pëy moo leen fa dugal. Nee na ba tey rafet jikko mooy li gën a mën a diisal balaas yi ëllëg, te ku say balaas diis nga texe. Waxaat ne rafet jikko dina tax waa ji dab ñiy fanaanee naafil ak a woor ci daraja yu kawe su ëllëgee, te fekk ba ñuy naafil ak a woor moom ma ngay nelaw. Moo tax rafet jikko ak ragal Yàlla bul nangu kenn raw la ci, ak nangoo muñ. Xamal ne njàmbat lu bari du faj aajo, loo ñàkk tawat ko Yàlla te muñ. Jafe-jafe àdduna bu mu la tax a doyee di fi kanam say nawle.
Soxla su fajoogul bu mu la tee gore. Gannaaw nag àdduna lépp ci nettali mujj, bul nangu kenn gën laa rafet lim nettali. Ñàkk saalit am bew loo dugg nite. Sa xarit yi démb bu ko wecceeg yu tey. Defal muñ muy sa wéttal. Moom la borom bi tagge woon sayyiduna Ayub alayhi salaam: inna wajadnaahu saabiran ni'mal abdu innahu awaab. Nga moytu xër, moo génne woon sayyiduna Adam alayhi salaam aljanna. Moytul kañaan, xamal ne deret ji njëkk a tuuru ci kaw suuf moo ko sabab. Ci li ñu ne sëriñ bi moo ko waxoon noo nee nañ noon na àdduna rawante yu bari moo fi am, suñu la jiitoo ci bii, soo góorgóorloo mën ngaa jiitu ca ba ca des. Waaye ne àllaaxira fexeel ba bul des gannaaw, ndax benn rawante la moo fa am, ku ca des gannaaw des gannaaw ba faw. Da nga bàyyi xel ci ne àdduna ragal fi ŋàññi dafay tax a yaafus, ndax loo def doo def lu àgg. Waaye ku bëgg jubóog ñëpp itam léegi nga doyadi, ndax kenn mënu ko am. Dangay fexee jubóog sa borom, soo jubóog moom koo dëngul du la wàññi dara, ndax bisa ngi ñëw ñëpp moom lañ lay bàyyeel. Kon jéemal jubóog moom balaa bis boobee di agsi. Jullit dëgg nag na dëgër bopp, da ngaa war a dëgër bopp ci sa diine. Su la sa diine soxlaa, ku la soxla bul ko wuyu. Te loolu mooy suñu noddee ca jàkka ja, bàyyi loo jàppoon te wuy ji sa diine. Sëriñ Tuubaa kat nee na topp Yàlla yépp ba mu jeex, julli ci njëlbéenu waxtu moo ci gënal sunu borom. Wax leen bi anna afdali taahaati salaatuna fi awwalil awqaati. Li muy niru niru lu yomb lépp nag, ku dëgërul bopp ci sa diine doo ko def. Wa sallallahu wa sallam ala sayyidina Muhammad wa sallam.